DK TV.
Deuxième édition bi nga xamante ne moom la Kange Style def. Wax dëgg Yàlla, su ma gisee Soda Bousso sama droite, daal di Ndiolé nekk sama gauche, balaa ñuy guddal, dañuy fexe jox yaay mu wax ay kàddu yi nga xamante ne moom la Kange yëkkati jëmale ko ci madame le ministre. Parce que tey ku ne xam na ni am événement yëkkati ay autorité yombul, surtout ci moment yi nga xamante ne moom la dëkk bi toll. Mu bëgg jigéen ñi, am nu mu taxawee ci bisu tey bi. Kange it am ay yëg-yëg yu mu am yaay sa présence, parce que ñun yaay suñu yaay. Ñu ngi kontaan bu baax ci sa teewaay, yaay Soda. Dama lay jox nga sànni ay kàddu, ma jox Ndiolé balaa ñuy woyale li nga xamante ne moom mooy.
Waaw, sama doom ji, dama njëkk a am fierté ci bi nga jëlee micro jox ma ko. Alaaji Gay Babu Mbend ak Fatou Gay Babu Mbend ak Ñaañi Gay Babu Mbend ak Soda Gay Babu Mbend, yow danga ma fonk, bëgg ma lool. Benn marraine nga am muy man mi toog. Kon boo ñëwee rek yëkkati cër bi jox ma, damay am sant rek ak contentement bu baax. Xale bi ma wuy si nag mérité na lu ne. Ku taral sa ndey toog xaar, koo ca gis jomb la. Te xale bu baax la, bu am jom. Man duma ay keseng keseng, duma keleng keleng, caaxaan yëkkatiw ma. Xale bu am jom, bu fonk li muy def, fonk ndeyam, fonk askanam, muy askan lawbe bi mu bokk. Fexe na ba kenn kenn yebu ko ci. Teral ndeyam, teg ko place, góorgóorlu ba ku dul Yàlla dimbaliwu ko. Nekk Amérique, màggee fa, waaye bi mu ñëwee une première, lii moo lii la indi ci réew mi. Baskis xale yi yendu teg péri gi, ñii brushing, ñii curly, ñii xaaj gi, ñii babyliss, mu wan leen fii ngeen war a jaar ak fii leen war a jaar, périg ñi leen ko war a defaree. Kooku mooy Kange. Kon bu góorgóorloo ba yëkkati ndeyam ji toog te mu yar ma am jom, dama ne président Macky Sall xam ne li mu def doon nga yëfi bu yàgg. Aji jamono sa yaay lu jeg naax naax jégg na la mamba Mbay Jóob sali sa baay président bi. Waaye sunu mag gi, sunu fierté nga. Kii nga wuy si, sa doom ji nga sagal si, kii nga taral bësam pour soutenir rek ko. Kon Kange mi ngi gërëm son excellence, di ko ñaanal Yàlla.
Yaay, damay bàyyi Ndiolé toftal. Ndiolé, li ñu woote tey lan la sax?
Ah, Foster classe. Xam nga xale yi salon bi miin nañ loolu ci man.
Waaw, miin nañ ko.
Soda, heure bu ma xëyee ne leen Foster classe bi kañ la, xale yi xëcc ma ba ma ñëw. Ñoom xawaa ne ma du noonu de. Waaye jum liñ lay wax rek, jom rek, góor baax na, jigéen baax na. Te li Soda bu sa wax rek, waccoo sa ndey, Yàlla bu la Yàlla wàcc. Bi nga ko jàngee foofu it, defe woo ko foofu, dangaa ñëw ba Sénégal, iñaani woo ko benn xale. Da nga ne sama mbokku jigéen ñi, xale yi nga xam ne tubaarkàlla dañoo nangoo liggéey, ñëw leen, li ma man ci sama doole xam ko, ma jox leen ko. Waaye ka nga jum iñaanoo jéeg bu fi iñaan iñati, bul xuloog moom, teg ko ci mbeddum iñati muy dox di iñet iñeti. Waaye lii nga def, ku soxor mënu ko. Sa xalaat bu la neexoon, da ngay tijji sa salon ni ngay defee fii mu tàppandaar ba mel ni perron. Soo koy def da ngay wàcc rideau di ko nëbb. Waaye tàccu leen li ma wax. Waaye defoo loolu, da nga ne damay organiser xale yi ñëw toog, li ma jàng di ko liggéey, jële ko Amérique, ma ñëw won leen ko. Kon sama rakk ji jaraa boot, yal na sa jàmm yàgg. Waaye yéen xale yi, yéen xale yu ñàkk ki ñaan ngeen, parce que lii ngeen def, ku rëy du ko def. Manoon ngeen nekk ci salon yi, Kange bu wootee ngeen ne non non, Kange duma won ni ma koy defee. Waaye da ngeen a oyof, ñëw toog, yëkkat seen xaalis fay, ne ko li nga man Yàlla wërsëgal te mu ñun mënuñu ko, won ñu ko ñu defe ko noonu. Lépp loo leen ci bëgg, Yàlla na ci Sëriñ Tuubaa teg loxo. Waaye sunu ndey ji kenn du yow, yal na Yàlla guddal sa fan. Nee naa ko sa jóg yombul de. Billaay, boo doon waye waye du ñëw, danaan Soda yow ak Ndiolé mën ngeen a dem. Waaye nag am na fu mu la teg, kon yàlla na sa jàmm.
Waaye nag yaay, dañuy remercier balaa yaay di ñëw.
Waaw.
Ñi nga xamante ne ñoom ñoo jàpp si guddi gi tey.
Waaw waaw.
Bokk na ci 3SA. S3A du moins.
Waaw, sama rakk ja.
Grazelia Empreinte maa ngi koy seen fële. Modou Makeup ak Empreinte.
Xaadim.
Parce que ñoom ñëpp dañu indi ay cadeau. Bokk na ci waaye Xaadim Kase moom. Xaadim moom dañ koy beral basam. Xaadim kenn du ko rax. Xaadim kenn du ko rax.
Bu ko xaalis la.
Ayca Kange, dama war a jox madame le ministre. Ayca yaay booy Kange déjà dafa def innovation et que Sénégal ku ne xam na ni pour devenir grand, il faut d'abord apprendre à être petit, car l'humilité est la base de toute véritable grandeur. Li mu def nii bokk na ci grandeur, parce que c'est pas appelé à tout le monde nga jàngi am sa diplôme ñëw di def masterclass. Ak lu mu mënti jar, diplôme ya nga am ba fay ko tollul noonu ci masterclass. Donc bokk na ci li mu rabaissé boppam ba def li nga xamante ne mooy innovation bu mag bi Kange Style def. Yaay booy, est-ce que du ma ñëw ba foofu?
Am day ñëw. Applaudissez.
Bonsoir tout le monde, asalaamaaleykum xale jigéen yi ma fekk ci salle bi. Maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp, kenn ku ne fi nga toog maa lay fekk di la nuyu, di la féliciter, mais aussi di la encourager. Tey nag je pense que événement bu am solo la assisté tey, parce que nag réew mi Sénégal, jigéen ñi ñu nekk au cœur du développement de notre pays. Te loolu nag lii firnde bu am solo la, parce que plus de 180 jeunes filles ñëw tey ci formé wu ci li nga xam ne mooy coiffure. Loolu je pense que activité bu am am solo la. Ko ñu leen ci félicité bu baax, di leen encourager, di félicité aussi sama doom madame Kange. Maa lay nuyu, di la félicité bu baax, di la encourager, di rafet bu baax liggéey bi, parce que nag xale yu mel ne yow dañoo baax ci réew. Boo waxee réew, ñi ko dëkkee moo tax ngay wax. Ñu mel ne yow gëm seen bopp, nangoo liggéey. Liggéey de yomb na, waaye dem vers l'excellence dafa jafe ci réew mi mu toll ak ni mu mel ak jafe-jafe yi ni mu bari. Nga fexe ba xàll sa yoon dem vers l'excellence, loolu jar magnifier la. Kon ñu ngi la ci félicité bu baax, di la remercier. Initiative bi dañ ko rafetlu nag, parce que dafa wane ne sa générosité, wane sa leadership, waaye wane ne tu es une femme entreprenante. Parce que man de daje bu ne dem naa fa, initiative bu ne gis naa ko, waaye partage d'expérience bi nga def tey dafa jafe ma gis ko ci réewum Sénégal. Kon loolu dañ koy magnifier bu baax, di la ci félicité bu baax, di la ci encourager, di wax ne Sénégal bu ñëpp defoon na yow, ku mën jàngal sa morom, ku mën transférer li la Yàlla defal, parce que am na yoo xam ne don la ci nit, te coiffure ci la bokk aussi. Dama gëm ne man coiffure métier la boo xam daf ci am tout don bu ci nekk. Parfaire ko dafa baax nag, jàng ko dafa baax, waaye li nga ci mën nga ne naa ànd ak sama moroomu jigéen ñi nga xam ci loolu la ñu ma apporter leen li ma mën, partager ak ñoom. Loolu jara sargal la. Ko ñu ngi lay sargal bu baax, di la féliciter, di la encourager, di wax tam ñi fi teew tam ci salle bi, ku ci nekk ñu ngi lay féliciter, di la encourager, wax ne nii la nit dafay bëgg ku ko jàngal, parce que jàng dafa baax. Loo mën-mën rek am na ko mën loo xam ne xamuloo ko, surtout dans le domaine de la coiffure. La mode évolue, mu am ay spécificité yu am yoo xam ne xëy na di nga mën, mais ki la gën a mën bu la jàngal, da nga war a accepter dem jël ko ne yooyu connaissance, parce que daf lay parfait, daf lay renforcer. Kon ñu ngi gëm ne li ngeen fi def tey lu baax la te lu war a jar a renouveler la. Tey bu ñuy ñëwee def ko, bu ngeen demee aussi ngeen partage li ngeen mën ak ñeneen, day tax fenn Sénégal nekk dans l'excellence dans la coiffure, et c'est important parce que réew mi jigéen ñi fi dëkk dañoo bëgg àddina, dañoo nekk jigéen ñoo xam ne dañuy fashion, bëgg lu baax, bëgg a rafet, bëgg a jongama. Kon boo ci nekkee ci domaine boobu, li ci gën a baax mooy nga mën li ngay def. Coiffure am na, waaye coiffure tam am na. Da nga dugg salon de coiffure mu defal loo xam ne boo génn da ngay tas da nga defaloon, parce que kooku amul connaissance. Te nit ki ne liggéey liggéey ñëpp xam la ci, da nga ci war a am une connaissance boo xam ne koo dugg si salon ba génn rek xam ne man ki ma laal sama bopp tey am na lu mu mën, am na lu mu xam. Kon ñu ngi lay féliciter Kange, di rafetlu ci liggéey bi. D'abord la solidarité et le partage bi nga def tey moo rafet, parce que li nga def tey wane na ne leader nga, parce que leader mooy fexe ba ñi nga àndal ñëpp nga mën a partage ak ñoom sa connaissance, Partage ak ñoom li nga mën te ku ci nekk accepté ko te du am problème. C'est ça le leadership en fait. Donc ñu ne ci félicité baax, di la encouragé, di félicité yaay, di ko nuyu, parce que jàppal na la, accompagner la, jàngal la. Parce que tey jii ni ma wax, Sénégal du question jàng école rek moo am solo. Il faut que nit ñi xam ne tamit pour arriver dans ce pays, il ne suffit pas d'aller à l'école. Tey peut-être Kange li mu mën, am na ñoo nekk yoo xam ne jàng, am seen master, am seen diplôme, am seen DEA, te li nga mën tey ñoom mënuñu ko, parce que am na expertise, yaa ngi ciy liggéey, yaa ngi daan sa doole, fekk sa soxla. Te ça l'essentiel, le but c'est de pouvoir s'autonomiser, mën a sa bopp. Loolu nag, l'autonomisation des jeunes filles, axe prioritaire du plan Sénégal émergent. Président wax ne jigéen ñëpp dañoo war a jàppale, waaye l'État ne peut pas tout faire. Les intermédiaires ñi nekk ci état ak nga xam ne ñoo mën di jàppale ak yeneen seen yeneen moroom yi, loolu ñu ngeen ko defal. Sama liggéey nga ma defal, danga may jàppale ci li may def, parce que yaa ngi jàppale xale yu jigéen ñi. Kon ñu ngi lay sant bu baax, di la gërëm, di la féliciter, di la encourager. Xam naa nag jigéen ñi moom doo mën lu participer ci formation bi. Ku fi ne formation may naa 50 000, 160 000, man maay participer 50 000, delloo la ko, remboursé la pour may leen ko, muy sans participation ci li nga xam ne mooy liggéey bi. Ku war a fay 160 000.
Ji yaay ku ko am loo di wax. Ji yaay ku ko am loo di wax. Ji yaay ku ko am loo di wax. Liggéey, dama ne xale yi dañuy liggéey. Ji yaay ku ko am loo di wax. Bu sa yaay baaxee, looy ut ci bosu jàmbur ba cay xeex.
Merci beaucoup. Suñu liggéey mooy jàppale jigéen ñi, renforcer leen.
Ay jóob, kenn du yow.
Ku ci nekk xam naa jàpp nañu ñun la formation des femmes et des jeunes filles priorité la si ñun. Kon ki ñu koy defal ñun, jàpp naa ne war nañ ci dugal suñu loxo. Bi ma laajee Kangale, mu ne ma 180 jeunes filles ma fi ne, man daa fi dugal sama loxo. Ñaata la ñu fay? Mu ne 160 000. Ma ne mun naa xam bu 50 000 ku ci nekk. Loolu sama participation la, parce que Kange li nga def dafa ko rafetlu. Ma wax ne lii dama bëgg nga ko defaat chaque année. Boo ko defee deux fois dafa baax, parce que ñun dañu war a xel ay ñu mel na yow, indi suñu ay centre de formation, formé ay xale jigéen dans la coiffure. Dañu am ay kit coiffure suñu ministère yoo xam dans toutes les régions du Sénégal, fu ñu dem dañuy may ay kit coiffure pour jàppale xale jigéen, parce que xale yi boo xoolee, elles sont plutôt dans la coiffure et la couture, les jeunes filles de manière générale au Sénégal. Kon lii axe bu am solo ba ngay laal la ci autonomisation de la femme, lu ci am solo la dans le renforcement du leadership des femmes et l'autonomisation économique des femmes, c'est important. Donc ñu ngi lay féliciter, di nuyu ma ñu fekk ñëpp nag, sama doom yi, su ma limee damay juum. Commencé sama sœur léegi Soda, commencé Ndiolé, commencé Bijou Ngoné, ñeen ñëpp samay sœur ngi, sama doom ngeen. Yàgg na. Tey nag dama am kontaan vraiment, dama am fierté bu baax a baax a baax. Kon Kange, encore une fois, je te félicite et je t'encourage à aller vers de l'avant, parce que c'est là en fait le développement de notre pays, et je pense que vous êtes en train de participer de façon remarquable. Donc je vous remercie et vous félicite. Merci encore une fois.
Kange ñëwal.
DK TV mooy Dakar TV people.
Man Ñaaxarañ Lo aka Faramareen Music, maa ngi seetaan DK TV.
Voilà, man la Mame Fatou Ndoye, maa ngi seetaan DK TV.
Maabo.
Maabo, jaajëf waay DK TV.
Kon man El Hadj Bécaye Mbaye, maa ngi seetaan DK TV.
Man Malick Thiandoum, maa ngi seetaan DK TV.
Oui, man Moustapha Guèye, maa ngi seetaan DK TV.
Man Viviane, maa ngi seetaan DK TV.
Yes I, yes I, Wally Ballago Seck bi connecté wu ci DK TV people ah.
Waaw, man El Hadj Abou Bilal Koutia, damay seetaan DK TV.
People yu am solo.
Ngaaka Blindé, maa ngi seetaan DK TV.
Dip Doundou Guiss, DK TV.
Malomzo Dal, maa ngi seetaan DK TV.
Lañ ma liggéey la mi ngi DK TV way dina ko seetaan waay, voilà.
Yal na ngeen nekk ca kanam, li neexul.
DK TV.
Connecté wu leen.